Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ñu wax actualité judiciaire, yéeg ngeen ko, bari na doomi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi. Te wax dëgg la Yàlla, am na ñoo xam ne reetaan rek a leen fa dugal. Sama xel dafay dem ci Ousmane Diagne mi nga xam ne éticom rek a taxoon ñu teg ko loxo. Sama xel dafay dem ci Papito Kara, di ñaan suñu Borom mu xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Mbokk yi, une justice appliquée à une seule personne, ab yoon bu ñu ne dañ koy teg daan, dañ koy teg benn nit kase, boroom xam-xam yi nee nañu tooñ la bu ñu tooñ askan wi yépp. Une justice appliquée à une seule personne est un tort fait à toute la communauté et toute la société. Waxtu wi, ku fekkee jamono ji ñu nekk nga noppee ko, nga ne parce que bokkuma ci wala daluma, mooy la ma leen doon wax ca gannaaw bu yàgg boobu ne leen Aimé Césaire nee na boo nekkee nit ku ñuul ngay dox ci mbeddu Paris, nga dégg ñu ne sale arabe, ñuy saaga naar ba, ne na bu la yeboo waaxu, xam ne bu nu paree ca naar ba ci yow lañ jëm. Yat bi nga xam ne waa kër ñàkk jàmm jóg nañu di ko dóor nit ñi, dañ ko solal mbubbu loi, waaye loi seen yoon nekku ci, droit seen yoon nekku ci. Loolu tax na ñu créer ñu lépp li nga xam ne dafay non droit daf koy permettre, parce que le terme terrorisme simplement dañ ko inventé, ñoom Samuel Huntington ñoo ko créé, inventé ko juste pour permettre des mesures d'exception pour que ñu mën a def lu la neex te duñu répondre devant la loi, parce que loi dafay wax ni kenn ku ne kii lii mooy àq ak yelleefam, yow lii mooy sa àq ak sa yelleef, kenn warul lor kenn, kenn warul tooñ kenn. Mais gis ngeen ko, pour ñu mën a def yii ñu def tey, di jàpp nit ñi, retour de parquet yi dul jeex, di jàpp nit ñi sur la base de simple suspicion, sur la base de simple nañ leen jàppale ko mooy gars yi dinañ def lii. Jàpp nañu ay nit, dugal leen ci kaso yi, nit ñi kër yi tas nañu, njaboot gi jaxasoo na, scolarité xale yi yàqu na. Te lii nga xam ne yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi xew tey, kenn xamul conséquences yi lan lay doon. Ñu ngi koy commencé woon ci fële ca Boffa Bayotte, l'affaire Boffa Bayotte. Gis ngeen taxawaay bi ñu ci taxaw bii fi commencé, ñu ànd ak seeni journaliste, ñu wax leen ni ñoom René Capain Bassène et consort ñoom ñoo rey. Ñun dañu taxaw teg lépp ci enquête, démontrer leen étape par étape. Keroog bu ñu taxawee ci juridiction de jugement bi, tudduñu fa naam, tudduñu fa Kéwoulo, waaye xam nañ ni li Kéwoulo xeex la Kéwoulo doon wax, loolu mooy dëgg, loolu moo teg. Ba tax na si 27 nit yi ñu dugal ci kaso bi, ñaar képp lañ fa téye, muy René Capain Bassène ak Omar Ampoy Bodian. Ñaar ñooñu comme ñeneen fa 25 yi nga xam ne bàyyi nañ leen. Sama conviction, sama ngëm-ngëm mooy lu ñu leen di toppee dara defuñu ko. Yaakaar nañu nag ñu yóbbu leen ci li nga xam ne mooy gannaaw ñoom dañoo def appel, ñu mën a organiser appel bi ni mu gën a gaawee, juger leen, bàyyi leen ñu ñibbi, parce que ils sont aussi innocents que l'imam Diémé, ils sont aussi innocents que ñëpp ñi ñu jàpp te bàyyi leen. Boo foofu lañ ko commencé. Taxoon na am na ñu bëri soo may wax ak ñoom dañ ma naan yéen pour injustice bi nu teg Ousmane Sonko, Sénégal yëpp jóg ngeen xeexal Ousmane Sonko, mais ñun ñu ngi nii 27 nit ñu teg ñu fitna, ñu teg ko suñuy doom te kenn yënguwut, parce que conséquence su détention yi nga xam ne waa kër ñàkk jàmm ñu ngi koy def di ko appliquer par force ci nit ñi, conséquences yi muy jur kenn mënu leen ko wax. Waxoon naa leen fii ku góor ki nga xam ne jàpp nañ ko ci kaso bi, ab militaire ñëw ëmbal jabar, ëmbal doomam bu jigéen, ëmbalu jabar koo xam ne jabaram waa ji mu ngi ci kaso bi, militaire bi ñëw ëmbal jabaram, mais demaat encore ëmbal doomu jigéenu waajooju nekk ci kaso bi, ëmbal yaay, ëmbal doom, ngénte ñaar ñooñu ñëpp.
Loolu Toubacouta la xewee ci dossier Boffa Bayotte. Ci drame yi bokk na ci góor goo xam ne benn doom bu góoram bi nga xam ne moom la yaakaar mu nekkoon université, baay ji doon gas teen. Bi nu jàppee baay ji, kër gi war a ñàkk doom bu góor gi nga xam ne étudiant la, ne dafay remplacer moom it muy gas teen, ci teen bala desee, ci teen bala deewee. Te ñooñu génn ba tey amul dédommagement, amul dara. Mu mel ni duñu ay Sénégalais, mu mel ni duñu ay nit. Dëkk boo xam ne dafa bëgg tegu, dafa bëgg continuer, dafa bëgg samp ci rongoñu baadoolo yi, ci jaay doole, ci fitnaal nit ñi. Réew mu dem man amu ci yaakaar bu bëri, mais du ma désespéré ci Sénégal, du ma désespéré ni ci ñii nga xam ne ñu ngi taxaw ne dénk leen ma Sénégal, dana ci am koo xam ne dana am yërmande ci ñun ñi. Ba ma ubbee brèche boobu, wax leen ni ça fait 6 ans jour pour jour bi nga xam ne waa section de recherche dem nañu jàpp waa Toubacouta, dugal leen ci kaso bi. Ba tey ñaar ñu ngi ca, ay famille tas nañu, ay njaboot tas nañu, ñii dee nañ ci. Te tey benn mot d'excuse, alors que la justice sénégalaise moo ñëw ne leen yéen duñ leen toppee, defoo leen dara, benn mot d'excuse amuñu ko. Bu ñu gisee injustice yooyu di continuer, suñu devoir la nu wax ko lu ñu mën a coûter. Sama xel tey dafa dem ci Cheikh Oumar Diagne, Cheikh Oumar Diagne professeur, ak ki nga xam ne mooy Karim Xrum Xax, Abdou Karim Gueye. Bu ngeen amee fàttali, gannaaw bi ñu leen njëkkoon a jàpp ci loo xam ne ñu ne ay audio yu ñu doon partagé, jàppaat nañ leen ci mois gannaaw bi ñu waxoon ci waxu imam Ndaw, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla màggal ci aljana yu gën a kawe yi. Bàyyi leen ñëwaat jàpp leen ci mois de mars. Te ba tey kenn mun la wax exactement ban infraction lan la ñu toppee ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye ak ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar Diagne. Peut-être bu ñu xalaatlee Abdou Karim Gueye, Cheikh Oumar Diagne, c'est aussi invraisemblable, aussi bizarre que cela. Saa yu waxee ni dafay nekk candidat ci benn élection buñ jëm, gis nañ ni boobu la ñuy fexe ba teg ko loxo, parce que dafa créer benn parti bi nga xam ne mu ngi koy tuddee Rassemblement pour la vérité, ànd ci dëgg. Mois de juillet 2022 la waxoon ni dafa bëgg a bokk ci li nga xam ne mooy élection législative. Jamono jooju, comme par extraordinaire, la ñu xëy ñu teg ko loxo. Ñu jóge ci loolu, mois de mars dafa bëggoon a bokk ci élection yi ñu doon jëm, parce que mu ngi doon waajal boppam, nee na dafa bëgg a bokk ci présidentielle yi. Mais gis ngeen, bis repetita, tegaat nañ ko loxo, ba tey kenn mënu leen wax lan la. Boobu ak léegi ñu teg leen li ñuy wax détention provisoire. Détention provisoire mooy jàpp nëgëndiku. Normalement, dans des états de droit, dañ koy wax waxati ko, parce que moo tax ñii naan lan Ousmane Sonko candidat la si le droit est dit, parce que ñun suñu boussole, ñun li nga xam ne moom la ñuy topp mooy le droit. Bu ñu génnee ci droit rek, dañuy réeral, parce que leneen xamuñu ko, leneen bëgguñu ko dégg, mooy jaay doole, mooy du fi am par force, du fi am. Ñun bëgguñu loolu Sénégal. Tax na bu ñu tegoo ci droit, détention provisoire dañ koy def parce que dañuy xalaat ni ki nga xam ne moom la ñuy jàpp, téye ko, téye négandiku le temps ñu organiser procès am, dañuy xalaat ni mën nañ ko bañ a gisati ndax day daw. Mais kii di Karim Xrum Xax, kii di Cheikh Oumar Diagne, kenn xalaatul ñu daw Sénégal, kenn xalaatul ñu dem seen yoon, parce que dañoo bëgg Sénégal ba mu jeex tàkk, parce que lu ñu am Sénégal lañ ko amee, bëgguñu leneen. Mais gis ngeen lañ leen di toppee, non seulement amul preuve, amul ay li ñuy wax des preuves palpables, amuñu ko, mais deuxième chose, am nañu représentativité. Donc ku leen soxla woon, mën nga leen woo le temps ñuy organiser élection, ñu mën a leen teggi li nga xam ne mooy détention provisoire bi. Mais gis ngeen ko boobu ak léegi, mars ba tey, léegi ñu matal at foofu ca kaso ya. Li ci gën a yéeme, li ci gën a doy waar mooy bu ñu ne dañuy topp loi, Ki nga xam ne mooy procureur, gannaaw bu ñu leen entendre ci gendarmerie bi wala ca police ba, dañuy jëbbal nit ñi procureur, mooy déferment. Procureur, législateur yi, député yi dañ koo jox benn code, benn article boo xam ne saa yu appliqué wu ci loolu mooy dafay viser l'article 139 du code de procédure pénale bu motiver ne juge bi bu bàyyi diw. Le juge, loolu la ñuy wax dans ce cas, le juge a les mains liées. Juge bi naan du ma bàyyi bu ñu viser l'article 139 du code de procédure pénale. Tax na képp ku ñu déféré, procureur visé l'article 139 du code de procédure pénale, nit kooku dañ koy yóbbu directement dem teg ko ci kaso ya. Wax nañ ko, waxti ko, Sénégal procureur pouvoir yi mu yor dafa bari trop, c'est exorbitant. Pouvoir yi mu am trop dafa ëpp. Benn doomi aadama ñu jox ko pouvoir ak sañ-sañ xool ku ko neex, mu ne dem leen ngeen jëlal ma diw. Officier de police judiciaire du ci teg dara lu mu jàpp la, mu dugal la ci kaso ya, mu dugal la, ñu dugal la ci kaso bi. État de droit yi, état démocratique yi dañu dépassé phase boobu. Tax na ñoom dañu créer, non seulement dañoo wàññi doole procureur, mais dañ ci teg lu ñuy wax le juge de la détention et de la liberté. Dafa am étape bu bëri bu nit war a jaar balaa ñu ko dugal ci kaso bi. Benn, il a le droit, bu ñu ko téyee, il a le droit ñu xool ko médecin, est-ce que wér-gu-yaramam may na ñu def ko d'abord garde à vue. Ngeen gis ni Sénégal dafa fouler au pied tout ça, parce que li ko bu ko doon respecté, sunu yaay jëlee Maïmouna Dièye bu Patte d'Oie, duñ ko def luñ ko def noonu. Est-ce que son état, est-ce que wér-gu-yaramam may na ko ñu garder ko à vue? Loolu dañ médecin bi dañuy njëkk a prononcé, mu ne waaw wala déet. Deuxièmement, ñu may ko droit mu woo ku ko neex, un coup de fil boo xam ne day woo un parent wala ku ko neex, mu avertir ko ni moom dañ ko jàpp. Troisième chose, il doit être assisté d'un avocat. Muy article 5 de code de l'UEMOA, muy code de procédure pénale bu Sénégal, dafa ne toute personne bi nga xam ne dañ ko jàpp, dañ ko war a assister loo par un avocat. Waxoon naa leen waa Toubacouta, waa Boffa Bayotte, masuñu leen ko defloo. Gis ngeen ko keroog ci jugement bi, procureur ba nekk Ismaïla Diallo ba nekk Ziguinchor taxaw na mu ni amoon nañ ko, alors que ñëpp xam nañ ni loolu masul nekk. Bu ñu delloo ci kaaru ki nga xam ne mooy ñoom Cheikh Oumar Diagne, ñu yóbbu leen, article 139, le procureur visé, le juge d'instruction mu ne il a les mains liées, il faut mu teg leen, placer leen li nga xam ne mooy mandat dépôt. Mais nag dafa am loo xam ne toujours bu ñu desee ci code de procédure pénale, parce que li tax juge mën a procureur mën a yónnee policier ñu dem jëli nit ñu indi ko, daf koy sukkandiku ci livre boo xam ne moo tudd code de procédure pénale. Ñooñu bu ñu jàppee nit, balaa ñu koy auditionné wala ñu koy entendre, dañ ko war a sukkandi ci li nga xam ne mooy code de procédure pénale. Mais li nga xam ne nee nañu mooy loi, ni ñu wax foo fu ñu waxee ñu ne force doit rester à la loi. Léegi loi boobu bu waxee lu leen arrangé wu, ñu ne duñ ko fi def. Loi boobu il faut mu nekk seen côté, bu nekkulee seen côté duñ ko appliquer. Moo tax dafay c'est bëggul ñu lii Sénégal. Te ñii nga xam ne tey ñoo am le pouvoir de mettre ku leen neex ci kaso ya, nañu xalaat ni bés dina jot, la boule peut tourner, bés dina jot it lu ko waxul sax waxu àddina. Xalaat ni ñun ñi ñëpp ku ci am chance dund 100 ans, Yàlla la ko jagleel. Lépp lu waaye mas a def di nga rendre compte ci loolu. Tax na su ma resté ci cadre ñi nga xam ne mooy Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xrum Xax, ñu dugal leen depuis mois de mars, depuis mars 2023 ñu dugal leen ci kaso ya ba octobre bi ñu génn, le 18 octobre. Gannaaw def nañu plus de 6 mois, dañu dugal lu ñu wax demande de liberté provisoire. Nañ leen bàyyi, bàyyi négandiku. Waxaat leen ko encore, am nañu toutes les garanties nii duñu daw, duñ dem fenn, parce que dossier bi bougé wut. Le 18 octobre 2023 lañ dugal demande de liberté provisoire. Le 25 octobre 2023, ki nga xam ne mooy juge d'instruction mu tontu Ne sur la base de l'article 139 bi nga xam ne moo ko tënk, nga xam ne dañu ni lorsque le procureur fait une motivation, s'oppose, fait une motivation et s'oppose à cette liberté provisoire, li nga xam ne mooy juge mënta bàyyi. Le 25 octobre la yëf yooyu xewee. Léegi bu demee noonu, dañuy jël dossier bi yónnee ko fi nga xam ne mooy chambre d'accusation, parce que bu fekkee dañu demander juge d'instruction pour mu accorder liberté provisoire, mu bañ, dañuy demander chambre d'accusation pour mu accorder li nga xam ne mooy liberté, pour nga xam ne mooy liberté. Li ci doy waar ci yëf yi mooy le juge, la chambre d'accusation, loi dafa wax ni, et ça encore du lenn loo xam ne ñun ñoo ko inventé, l'article 187 du code de procédure pénale en ses alinéa 2, son alinéa 2, alinéa 2 bu article 187 bu code de procédure pénale dafa ne bu nu defee appel auprès de la chambre d'accusation, wax ni li nga xam ne moom le juge d'instruction bëgg a def d'accord ñu, la chambre d'accusation, te fekk ne nit ki mu ngi en détention, la chambre d'accusation un mois la am pour mu prononcer wu, 30 jours. Gis nañ ni depuis le 26 octobre 2023 la ki nga xam ne mooy maître Moussa Sarr ak ñi mu àndal di défendre Karim Xrum Xax ak Cheikh Oumar Diagne la ñu opposé wu, ñu ne leen la ñu opposé wu ci li nga xam ne mooy refus de mise en liberté provisoire bu juge d'instruction. Donc un mois la li nga xam ne mooy chambre d'accusation am pour mu prononcer wu. Loi bi dafa ne, l'article 187 alinéa 2 dafa ne bu fekkee ne chambre d'accusation ne s'est pas prononcé au cours de ce mois, les détenus, nit ñi nga xam ne ñu ngi en ci biir kaso bi te defoon demande boobu, dañ leen di libérer d'office. Ça veut dire pataaral bi nga xam ne chambre d'accusation def na ko dafay firi liberté totale, liberté provisoire pour ñi nga xam ne ñoom ñoo def demande bi. C'est la loi. Sénégal noonu la mës a fonctionner. Bu chambre d'accusation tardé, ne serait-ce que benn fan bu tegeewu ci weer wi, dañuy bàyyi, parce que wax naa leen ko, dama koy waxati, loi du Sénégal moo ko créé, le droit, le Sénégal n'a pas créé le Sénégal. Sénégal dafay jéem a dafa fekk loo xam ne ay nit ñoo ko defar ba pare mu koy utiliser. Article 187 du code de procédure pénale dafa ni lorsque des personnes mises en détention font une, comment on appelle, font appel de la décision de liberté provisoire bi nga xam ne def nañ ko auprès du juge d'instruction, si au bout de 30 jours, 30 fan, 30 fan, li nga xam ne mooy chambre d'accusation tontuwul, nee na nit ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi dañ leen war a bàyyi ñu dem. Mais foofu la li xew Sénégal, ku mu teewul, ki mu tiitalul dara du la tiital. Loolu mooy problème bi. Cheikh Omar Diagne ak Karim Xrum Xax, normalement bu ñu toppee yoon, depuis le 26 novembre dañ leen war a libérer d'office. Donc de novembre à tey, bés bii may wax ak yéen, muy le 17, muy le 17 xaw ma le 18 janvier, loi dafa considérer ni dañ leen téye en détention arbitraire. Détention arbitraire mooy nga téye nit te teguloo ko ci dara loo xam ne loi moo la ko may. Loolu au-delà de tous les tribunaux, parce que gis ngeen ni ne serait-ce que Cheikh Mbacké Gadiaga, ne serait-ce que ki nga xam ne mooy Assane Diouf, biñ leen téye ci loo xam ne dafa niroog détention arbitraire, biñ demee CEDEAO daf ne Sénégal dafa détenir illégalement ay nit. Tey Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xrum Xax dañu dugg ci cadre boobu, parce que bu fekkee ne bañ nañ leen a bàyyi, ñu ngi violer li nga xam ne mooy article 187 alinéa 2 du code de procédure pénale. Nee naa leen exemple yi bari na: làq doom, dóor doom. Dama leen jox beneen exemple, parce que lu ñu leen wax lu ne am na fu ñu ko teg. Doomu Cheikh Yérim Seck, Souleymane Seck, ñëpp a ngi koy fàttali, bi nga xam ne xale bu jigéen bi bu 15 ans tam na ko da ko violé, nu jàpp xale bi dugal ko ci kaso bi fële ca Mbuur.
Même process la def, ñu def demande de liberté provisoire, juge d'instruction bi bañ, ñu daal di yónnee chambre d'accusation pour mu prononcé wu. Chambre d'accusation bi prononcé wul d'office, dañu décider ki nga xam ne mooy Cheikh Souleymane, doomu Cheikh Yérim Seck bi, muy Souleymane Seck, dañ ko d'office, dañ ko bàyyi mu génn dem yoonam. Te kooku li mu def maar des taali, te kooku li mu def crime la. Mais ñii dafa mel ni tey ñooñu ñoo gën a nekk, kooku moo gën a nekk sénégalais, kooku moo gën a yey, kooku moo gën a nekk nit, Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xam ne mooy Karim Xrum Xax. Et puis dossier booba fu ñu ci mujj? Xale bi génn na, dem na yoonam, dossier bi kenn waxatu ci dara, parce que baay bi xaritu président Macky Sall la, parce que baay ji mooy Cheikh Yérim Seck. Basé sur l'article 187 du code de procédure pénale la ñu fekk ni danañu pataaral bi nga xam ne chambre d'accusation pataaral nañ ko, dafay ubbi grandement les portes à xale boobu nga xam ne dafa violé xale bu jigéen bu 15 ans. Kii di Cheikh Oumar Diagne, kii di Karim Xrum Xax, ñoom violé wuñu kenn, ñoom reyuñu kenn, ñoom gaañuñu kenn, ñoom sàccuñu kenn. Ñu maintenir leen en prison depuis mars ba tey, alors que l'article 187 bu code de procédure pénale wax ni bu fekkee ne chambre d'accusation prononcé wul, dañ leen war a maye d'office liberté, ñu bañ leen ñu téye leen ci kaso bi. Loolu nag dafay interpeller kenn ku ne, dafay interpeller kenn ku ne. Ñu war a xam ni dëkku fayantoo, dëkku dóore, nee nañu fayantoo ko tas. Dëkku dóore, fayantoo ko tas. Ñu ñaan Yàlla ñu arrêté injustice yi ñuy teg doomi aadama yi, jaay doole yi ñuy teg doomi aadama yi, fitna bi ñuy teg doomi aadama yi, ñu yemale képp doomi aadama yëpp, doomi Sénégal yëpp, ñu ki yemale leen. Même ku nekkul doomu Sénégal buy dund Sénégal, la loi doit être là pour tout le monde. Lii mooy li nga xam ne bëggoon naa ci taxaw ak yéen. Ma tëjee ko par l'affaire Karim Wade. Gis ngeen ko, waaw, jeune PDS yi ñu ngi saaga, ñu ngi xaste, waaye ñun mis nañu loolu. Suñu dëgg dañ koy wax ak lum ñu mën a jaral. Karim Wade dafa fen sénégalais yi 2019, parce que le fait que mu participer, ne serait-ce que au moment du dépôt des dossiers, da ngay wax ni je suis sénégalais et exclusivement sénégalais. Karim Wade loolu la waxoon sénégalais yi ci 2019, mu def li ñuy wax parjure. Karim Wade loolu la ñu defaat encore ren, parce que depuis le 26 décembre mooy date de clôture des dossiers pour la présidentielle. Karim Wade dugal dossier boo xam ne il est sénégalais et exclusivement sénégalais, alors que la vérité est que c'est faux, c'est un Français, mu ngi denc passeport français ci suuf. Exemple yi nga xam ne li tax kaawu Karim Wade garaaw, dama leen di indi le cas Fujimori, benn waay joo xam ne Pérou la nekkoon président. Ba mu fa defee ay tooxi doonaam, ñu nar ko indil ay problème, dafa daw dem Japon, parce que ay cosaanam Japon la, mu ngi passeport japonais. Gars yi bëri nañu, du ma fi nekk di perte temps, mais ne serait-ce que ça, ne serait-ce que le fait que Karim Wade mu taxaw dugal dossier à la date du 26 décembre bu mu koy déposé, Karim dafa amoon double nationalité. Or dans le dossier bi nga xam ne moom la joxoon cour conseil constitutionnel, mu ngi wax ni moom sénégalais la, amuloon beneen nationalité. Bu fekkee ne sukkandiku nañ ci këyit bi nga xam ne génne nañ ko démb, ne décret baa ngi nii, publier nañ ko, Karim Wade à partir du 16 janvier la perte nationalité am. Donc période bu muy dugal dossier bi, daf ñu fen comme ni ñu fenoon en 2019. Et puis sax su ma gisee ñi yëngu naan wuy Karim moo gën, Karim moo def, Karim lan la defal Sénégal? Lan Karim lan la xam Sénégal? 2004 bi baayam nekkee président de la République, après 2004 lay dugg ñëw dugg ci jël nationalité sénégalaise. Karim ban combat citoyen moo am Sénégal? Karim Wade mu taxaw mu dugg ci. Lan mooy jafe-jafe bu Sénégal yi dund? Karim ñëw bokk ko ak ñun.
Même bi baayam di wuti réew mi, baayam di dem làqu ji France ak yooyu, Karim moom mu ngi def ay business am, il en a rien à faire du Sénégal. Donc tey, pour man, ce n'est pas un débat. C'est comme da nga gis suba nit ñoo xam ne nee nañ la parce que Abdou Diouf nekkoon na président Sénégal, doomu Abdou Diouf il faut mu jiite nu. Karim Wade laa leen wax ni c'est un faux débat. Li tax ñu ñuy indil Karim Wade, c'est la même chose ñu indil ñu ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, parce que dañu xalaat ni le fait que participer ñu ci élection présidentielle bu 2019, nee nañu seen voix yooyu moo bénéficié wu Pastef, moo tax Pastef nekkal la mu nekk. Loolu rek mooy seen calcul. Mais bu ñu dellu soit encore ci loi, nguuru Macky Sall moo jàpp Karim Wade dugal ko ci kaso bi. Nguuru Macky Sall moo jugé ki nga xam ne mooy Karim Wade, nee nañu daf ñu war a fay 139 milliards. Bu fekkee ne nationalité am baax na, bu fekkee ne casier judiciaire am vierge na, ak lu mu mënti demee, dafa yoreel Sénégal 139 milliards, mënta bokk ci élection présidentielle yi fekk il n'est pas quitte avec le fisc, il n'est pas quitte avec xaalis bu mu yoreel Sénégal 139 milliards. Macky Sall mënul effacer loolu. Deuxième chose, bu ñuy wax ci waa ji di Khalifa Sall, mu ne il a fait le tour du Sénégal, gis na souffrance yi. Mais souffrance yi, c'est l'incompétence des régimes yoo xam ne moom participé na ci depuis parti socialiste. Khalifa Sall, nit ñi dañuy fàtte ni nekkoon na ministre ab sous Abdou Diouf, ñoo fi indoon ay tonton Macoute di jàpp nit ñi di dóor. C'est le parti socialiste, nit ñi fàttewuñu ko. Khalifa Sall mënul nekk candidat fekk mayul fayul Sénégalais yi 1 milliard 800 millions bi nga xam ne nguuru Macky Sall moo ko jugé, condamné ko, ne ko naka fay. Moom waxul waxu fay boobu, mais dañuy jël lépp ñu dëgg ci seen tànk. Mais ab réew duñ ko yore nii. Donc moo tax gis ngeen ko, système France-Afrique, tellement Macron ak ñi mu àndal, ils aiment tellement ce système là que mu perturbé. Moo tax en moins d'un temps record, keroog bi Thierno Alassane Sall yëkkatee coow li ci lu gaaw gaaw, ki nga xam ne mooy Gabriel Attal, muy benn góor jigéen, mooy premier ministre Sénégal, góor jigéen, premier ministre bu, comment on appelle, premier ministre bu France, góor jigéen la. Nu mu gën a gaaw gaaw gaaw, créé na benn décret pour ñu wax ni Karim Wade na dem, demal nga gérer ñu Sénégal, comme ça nga kon ne jox ñu pétrole Sénégal ak gazu Sénégal. Loolu nag, sénégalais yéen a xam, su ngeen bëggee jox leen Karim Wade seen bopp, mu def leen la raw li ñu Macky Sall def, mu def leen lu raw li nga xam ne moom la ñu Abdoulaye Wade defoon, parce que gisoon nañu violation des droits bi nga xam ne ñu ngi koy dund tey. Amul ñeenti kër yooyu dugg te duñ la ne seen doom mu ngi ci kaso bi, wala mës nañu dóor seen doom, wala nangu nañu seen lii. Mais ci Abdoulaye Wade la commencé woon. C'est vrai que amul proportion yu mel nii, mais Abdoulaye Wade moo fi indi loolu. Ñaata doomi Sénégal ñu xaru, ñu taal seen bopp devant grille yu palais ndax injustice yu leen Pape Samba Mboup ak ñu topp ñi ci topp di leen teg. Pour la première fois, journal Sénégal ñu koy taal 24 heures chrono, Farba Senghor moo ko yónnee woon. Yi nit ñi dañ koy fàtte xanaa laas ak 24 heures chrono, xanaa nit ñi dañ koy fàtte. Ñun Kéwoulo, sama journaliste dama koy yónnee mu dem Fuuta, ki nga xam ne mooy Moussa Bocar Thiam daf ko agressé, dóor ko, toj caméra yi, rajaxe lépp, dara génnu ci. Macky Sall ñëw nommé ko agent judiciaire de l'État, ñëw nommé ko ministre de la communication. Tey mooy ñun sunu, mooy sunu ministre. Ba tey, pour la petite histoire, ma wax leen, def naa demande de carte de presse, ba tey ñu ngi bañ jox ma sama carte de presse, ñu téye ko parce que Moussa Bocar Thiam moo fay ministre. Alors que suba bu la police convoqué, première chose bu ñuy laaj mooy an sa carte de presse. Mais carte de presse Kéwoulo teg na ci tànkam. Léegi jaayi doole yooyu ngeen bëgg mu ko ne ba kañ? Ñun am nañu possibilité dem feneen, dem ci yeneen réew, dund fa, dëkk fa, mais dañu bëgg Sénégal mu changer, dañu gëm ni Sénégal dafa war a changer, moo tax ñu bàyyi lépp ñëw. Te bu yàqoo it mën nañu demaat suñu yoon. Mais lu ñu bëgg ñu yërëm mooy yéen ñi nga xam ne mënoo leen dem, yéen ñi ngeen xam ne seen lépp fii la. Ngir Yàlla bu ñu raté tournant bi, ngir Yàlla bu ñu raté occasion bi, parce que bu ñu ko raté, Abdoulaye Wade waxoon na ko, nee na 50 at yi ñu nekk dafa bëgg li ñuy jógee ci njabootam ñu konne, te li ñu jógee ci njabootam lu ñu def Sénégal ñëpp gis nañ ko.
Ne serait-ce que Karim Wade, ñu ma jeexale ko ci baal bi nga xam ne soirée bi nga xam ne defoon nañ ko ci affaire annonce yi. Alors que ku ne annoncé yi ne leen organisation de la conférence islamique, islam ak soirée jëlee na fi bato ñu teg ñu nekk fay nooseg ñoom Abdoulaye Baldé def fa seeni soirée. Ñaata milliards lañ fa yàqoon? Alors que le Sénégal boobu hôpitaux yi ñu ngi ñàkk, dëkk bi mu ngi ñàkk courant, hôpitaux yi ñu ngi ñàkk ay lal, ñu ngi ñàkk ay garab, ñu ngi ay infirmerie yoo xam ne ñu ngi koy tabax, amul kenn ku fa nekk. Ñu bëgg loolu mu continuer. Waaye ñun journaliste lañu, dañuy informer, dañuy alerter. Yéen ñii voté, yéen a xam, boo la neexee fal leen sax yaxu jaal. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci kenn ku ne si yéen. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Jërëjëf.
Naka jamono guñ toll nii, mën nañ ne kenn ci ñi nga xam ni ñoo di Cheikh Omar Diagne ba jàpp ki nga xam ni moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak lenn ci ñu bëri ñi nga xam ni ñu ngi ci daal di nekk fii ci prison yi lée, mu nekk prison yi nga xam ni daal di ut ci mim réew di Sénégal gi lée. Loolee sax tax na moom mi nga xam ni tey jii mu daal di wuyu turu Babacar Kéwoulo addu jëme ci bu baax a baax ci ñàkk nangu bi nga xam ni ñaar ñi le di Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ki nga xam moo di Cheikh Omar Diagne bañ leen bàyyi li nga xam moo di définitivement. Ndax kañ ëpp leen benn bu nekk kii di Cheikh Omar Diagne nekkoon na ci mim réew di Sénégal, rawat na ci élection yi ñu jëm dimanche 25 février 2024 gi le, waroon na samp ab ndëndëm bu baax a baax. Ndax kat moom teel na woon xam ne ni bokk day bokk ci ñi nga xam ñoo di candidat yi war a laaj ci mim réew di Sénégal. Ca loolee sax tax na moom mi le mën nañ ne di Cheikh Omar Diagne dafa mel ni kii di président Macky Sall daf ko teel a xam ba tax na mun nëbb ko li nga xam ni moo di jant bi. Daanaka mën nañ ne ci ginnaaw amoon na ay rumeur yi nga xam ni dañu waxoon ne kii di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye daal nañ leen bàyyi, te loolee nekk na li nga xam ni wérul benn yoon. Ci ginnaaw bi nga xam ni lenn ci citoyen sénégalais yi, rawat na patriote yi, daal di xam ne dinañ def ab cagnotte ngir jàppale ñaar ñi le, ndax kat ñoom ñi le di ay patriote ñu war a mën a jàppale, ndax kat ñu bëgg réew mi lañ. Ba tax na jamono guñ toll nii mën nañ ne jamono gii affaire bi xaw na rimonade bu baax a baax ci coow bi nga xam ni moo daal di lëmboo ci ñoom ñaar ngir kat ñu daal di leen bàyyi bàyyi ndégandiku. Waaye lu ci mënta am ba am, ki li nga xam ne moo jëm ci wàllum yoon, ñoom nanguñu benn yoon daal di bàyyi ki nga xam ni moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax nit dëgg valeur ak ki nga xam ne tey jii moo di Cheikh Omar Diagne moom mi lee ak lenn ci ñu bëri ñi nga xam ni jamono guñ toll nii am na ñi nga xam ñu ngi leen di bàyyi ñuy commencé di ñibbi ndànk-ndànk, waaye ñoom ñi lee ba léegi kenn bàyyiwu leen. Waaye lu mënta am ba am, sénégalais yu bëri di teg ak laaj naan ñii di ñaan ñi lee di activiste bi lee ak ki nga xam ni moo di Cheikh Omar Diagne bañkat bi lee, ana lan lañu def ba tax nañ ba léegi ñu daal di leen teg ci prison bi, amuñu benn yoon bi nga xam ne wala leen ci ay privilège ba tax ñu war leen mën a bàyyi. Ci loolee sax daal di xamle bu baax a baax lenn ci sénégalais yi nga xam ne ñoo daal di samp laaj daal di ne ñaar ñi le ak lu mënta am ba am war nañu mën a bàyyi définitivement, wala kat ñu daal leen bàyyi bàyyi ndég ndiku, ndax kat li war leen mel du leen yàgg nañ loolu ci kaso bi le, te kenn ku nekk xam nga ni kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax wérul benn yoon. Daanaka sax lu bëri sénégalais yi di xamlewaat ba léegi naan ñaar ñi le amuñu benn yoon di toog foofee ci prison bi le, ndax kat bëriwaat na ci ñoom ñu bëri ñoo xam ne détenu politique rek lañ, te mën nañ ne ñaar ñi lépp kenn mënul dut baaraam daal ne lii lañ tax, lii lañ def ba tax ñu jàpp leen, lu dul ay charte yi nga xam ne ak li nga xam ne tey jii la justice Sénégal gi lee dañ koy jàpp di ko teg ci ndodd ñenn ñi nga xam ne dañaa fës loolu ci di wane seen bopp ci ànd ak kenn ki la di chef de l'opposition bi di wéetu Ousmane Sonko. Daanaka mën nañ ne ci mim réew di Sénégal jamono guñ toll nii le mën nañ ne ginnaaw ay ndëgg sërëx yi nga xam ne tegal nañ ko leader Pastef les patriotes bi le boobu ba léegi benn sax jàllul, ndax kat saa su ne dañuy gis justice da koy joxaat dëgg. Mën nañ ne saa su ne lu ci nekk ba nekk fi mooy nag daal di fexe di jàpp ay ñoñam ginnaaw bañ ko téewee. Loolee mu nekk ay mbir yi nga xam ne daal di yéeme la, tax na sax ñu bëri ci Sénégal gi le daal di xamle bu baax société civile ak ñenn ñi nga xam ne dañuy xool di gis daal ne mim réew di Sénégal mën nañ ne kaso bi ay ndaw Ousmane Sonko rek moo ci ëpp, te bëri na ci ñu bëri ñoo xam ne def ñu dara, ñii de dañ leen fekk rek jàppale, ñii de seen xalaat lañ joxe ci mim réew nekk ñu jàpp leen. Te loolee dafay nekk mbir yi nga xam ne ñaaw na loolu, ndax kat Sénégal gi le li ñu ko daan dëkkantelee mooy réewu démocrate. Daanaka suñ demee ba démocrate boobu daal fii réer, mën na nekk mbir bi xam ne yéeme na. Buñ demee ba Sénégal gi le kenn amatul droit kaas li nga xam ni mooy sa bëgg-bëgg wala kaas sa gis-gis, dafay nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme, lu daal di ñaaw la, ba tax na sax mën na nekk mbir bu yéeme. Waaye li mënta am ba am, ñu ngi sàkk bu baax baax ñu daal leen bàyyi, ndax kat foofu de seen place benn yoon.